Pythagore. Di tey tamit ñu xam ni tiis comme ni ñu koy waxee bokk tiis dal su kaw làmb.
Laay moom waaye ñëpp waaye ñëpp
Ñuy jaale waa làmb ñëpp, monde làmb ñëpp. Waaw, ñu leen di jaale suñu papa ji nga xamante ni tey moo noppalu. Ñu ngi leen di koy jaale bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, continuer, waaw. Muy Père Kati Diop.
Muy Père Kati Diop. Ñu ngi koy jaale waa làmb yëpp. Maa ngi nuyu tamit suma rakk di ko masawu coono. Làmb dafa metti.
Làmb daa metti, waaw.
Ku ci jóge ku nekk rek nekk ko masa coono, ndax xam nañ li ñuy daj ci làmb ñoom.
Dëgg la.
Ba bés bi jot ñu war a ñëw bëri si. Ñu ngi leen di féliciter bu baax it. Waaw, di encourager ñi daanu, di féliciter ñi daanu.
Di féliciter ñi daan. Macha Allah, am na solo. Foofu sax xam naa ne dinañ ci ñëw ci kanam rek, muy Père Kati, di ñaan vraiment yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana yi gën a kawe. Am nañ aussi benn deuxième invité bu yegg si sànq, muy Albarka Kayre. Albarka, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Waaw Boucar, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur. Waa di sant sama sëriñ sëñ Modou Faye, di sant képp kuy taalibe sëñ Modou Faye, di sant sëñ Xaadim bu sëñ Modou Faye. Waa di sant sëñ Xaadim borom réew mi.
Macha Allah.
Di santaat sëñ Xaadim borom réew mi, di santaat sëñ Xaadim borom Yoof.
Macha Allah.
Di sant sëñ Lamine Baara. Waa di sant képp kuy ñaanal Albarka. Papa Jomaay Diouf, maa ngi koy sant bu baax. Waa di sant sama rakk ji tamit, Albarka Kayre bi ma àndal, Albarka Junior. Waa ak Thiat Daouda Fall Junior, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama papa ji.
Père Mbow.
Waaw, Papa Mbow, maa ngi nuyu Papa Mbow bu baax a baax.
Lay fay.
Waaw, di nuyu suñu grand frère.
Yaram.
Waaw, Yaram, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di nuyu képp ku ñuy déglu ak képp ku ñuy seetaan.
Képp ku ñuy déglu, képp ku ñuy seetaan, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di lay ziar, di la ñaanal jàmm. Père Mbow nag am tiis aussi bu wàcc si axlu làmb démb, muy Père Kati Diop. Père Kati Diop nag, yaakaar naa ne image am ngay gis noonu, mën nañ ne ko bokkoon ci Lutte TV la, vraiment bëriwoon fa ay tànk lool lool lool, tey Yàlla moom ko.
Waaw, xanaa di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, te di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana ci dara yonent bi, ndax man toujours li nga xamante ni si mooy premier sensam bi ma jàpp ni moo am ci moom mooy nit ku dëggu la woon. Ba pare nit di jullit pire. Deuxième point bi mooy nit ku bëgg doomu aadama la. Kër gi nag këram la. Du fii de, fële fi ñu nekkoon ci kër gi nga xamante ne mooy kër ñoom Ibrahima Faye Beuz. Man moom Mbaye Guèye Ndiaye ak Père Pala def nañ fa plateau, defati ko fa, defati ko fa, defati ko fa. Moom kër gi daf ko defoon moomeelu boppam. Ñëw di papa Ibrahima Faye Beuz, lu mu jàpp ni su ko waxee wala mu def ko kër gi jëm kanam, Père Kati daana ko def. Ñu koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ci daraja yonent Yàlla Muhammad, ndax jullit moom ñaan rek la am. Ku dul jullit sax ñaan rek nga am.
Jullit ñaan mooy ngànnaayam.
Waaw, nga mooy ngànnaayu jullit. Te ñun ñëpp ñoo bokk genn xalima gunu sunu borom bindee. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, dafay faral di wax ni aadama bu xees amul, aadama bu ñuul amul, aadama géwël amul, aadama géer amul. Kon pour wax la ni la comme ñoo bokk kenn ku ñu bind rek, bu nu jaaxlee wala ñu jàq, dañuy jàkkaarloog suñu borom, ñaan ko, yalwaan ko, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ci daraja yonent Yàlla
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana firdawsi. Père Kati Diop, vraiment ñu ngi koy jaal waa Sénégal, di ko jaal waa àdduna, di ko jaal waa écurie Fass, di ko jaal vraiment ay mbokkam, famille yëpp yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, Yàlla na yeesal yërmande ci kawam te Yàlla sarax si yàgg seen loxo. En tout cas nitu làmb la woon, mais aussi ku baax, mag bu xamoon àdduna, mënoon jox doomu aadama cër ak worma aussi. Vraiment nit ku baax, ku simple, ku oyof, ku effacé. Père, yàlla na la ko Yàlla yërëm. Ma Abdou, loolu moo ñuy permettre rek ñu dem suñu première rubrique.
Mais di ko jaale yëkk aussi.
Waaw, di ko jaale ñëpp daal. Mu koy Sénégal yëpp rek lañ koy jaale.
ñëpp.
Père Kati moom Père Kati moom ñëpp la woon quoi, comme jóge na fi moom, parce que man Père Kati man jël naa ko interview jour boo xamante ne ndogu mbër kër Serigne Ndiaye numéro 2, mu defal ma fa révélation boo xamante ni tey keroog dama am lu ma métti lool.
jaale monde làmb
Mu ne ma ba mu nekkee ci làmb ba tey ak ñi manager ay mbër tey, mel num Serigne Ndiaye moom mës a yeewal xaru tabaski. Xam nga loolu tey bu ko waxul fenn tey si gémmiñam tey, foo ko wax nit du ko gëm.
Dëgg la.
Kon yooyu noonu tey Waaw, def lu baax rek am solo.
Moo tax def lu baax am solo. Fañ koy waxee du la fa fekk.
Du la fa fekk. Waaw, kon nag vraiment côté boobu moom maa ngi ko si ñaanal jàmm daal, moom Serigne Ndiaye aussi, lépp lu mu def si père, yaakaar naa xëy na dafa xamoon na rek ne cër la.
Moo tax def lu baax
war ma la parce que nit xam na li ko war te du ko def.
Waaw.
Waaw, li la war nag boo ko
Mais yaa ngi koy wax nii tey. Moo tax def lu
Def lu baax loolu moo am Fañ koy waxee du la fa
Moom Père Kati moom ko wax si gémmiñam te interview bi mu ngi Lutte TV. Su fekkoon lu mu waxal la sax, maak moom sax mën nañ ne damay nar, mais interview la mu yëkkati ay kàddu yooyu wax ko, di si sant Serigne Ndiaye, di ko ci gërëm. Kon maa Abdou, loolu moo ñu permettre ñu dem suñu première rubrique, muy revue de presse. Maa Abdou.
Abdou, revue de presse dañ koy njëkkee ak journal bu Record rek bi nga xamante ne dafa ñëw nag ci Prince. Prince nag tey la journal bi dalal, muy wax nag ci li nga xamante ne moom la def, muy benn geste wala benn acte boo xamante ne te mën na ne c'est un acte wala c'est un geste anti sportif ba rek Lac de Guiers. Lac de Guiers daan ko, mu jóg dugal ko ay coup, Lac tëdd, mu bulewaat ko grand yaram. Prince nag nee na dafa juum, nee na nag dafa réagir sous le coup de l'ignorance. Vraiment nee na daal mu ngi jégalu Lac de Guiers, di jégalu ay supporters am, di jégalu Sénégal, di jégalu fédération. Mais acte boobu mu def moom, ñëpp a ko ñaawlu.
Waaw, mais xam nga àdduna moom, ku jégalu lañ la war a baal. Mais dama koy wax chaque jour, ma ne sport dafa laaj noppalu. Sport dafa laaj dal. Sport dafa laaj yamale. Yamale.
Yamale.
Ndax gis nga, bu fekkee da nga investir ci bés, nga sonn benn. Investir sa xaalis ñaar, ñëw ñu daan la, automatiquement réaction bi ngay am du baax.
Du baax.
Te coono ba day gën a yokk.
Du baax, ndax coono ba nga ca daj ak la nga investir ci combat bi, boo daanoo tag sa xel ci loolu lay njëkk a dem. Moo tax chaque jour dama koy wax sama rakk yi nekk ci làmb. Ndeysaan, maa ngi koy wax As keroog, man du ma nëbbutu di ko wax. Ma ne ko As, booy bi taay bi mu am, li mu war a def du ndox mi. Dafa war a entraîner, fexe am appel droite bu muy tooñee mbër yi. Ñuy ñëw mu leen di ŋaaw, di leen yóbbu fi mu leen bëgg a yóbbu. Ma ne ko mais amu ko. Bu foogee nii lii mu indi nii mooy daan gaay, làmb ji commencé gul, lii daanu Lac de Guiers de. Ma wax ko ko man, xam nga man moom làmb laa faral. Man faral, man dara fëkkul sama bët. Ku ànd ak nit ba mu nekk dara, nga nekk dara. Àndaat ak ay yeneen i nit. Tey boo gisee lu rafet rek da ngay wax.
Dëgg la.
Mais ba ma gisee loolu mu def, man nee naa ko lii mu indi nii daanoon Lac de Guiers. Mu nekk suma rakk nag di yëngu ci làmb, may yëngu ci làmb. Ma koy conseillé, ma ne ko bu mu ko bàyyi, mais na ko wàññi.
Dëgg la.
Benn, dina sakkanal poosam. Ñaar, dina dimbali xale yi nga xamante ne dañoo nekk ci biir secteur boobu te amuñu. Ñu koy topp, sonn ci moom trop, te kenn ko gis xeebuñu fukki dërëmam. Bu wàññee loolu, dina gën a am lu mu leen mën a soutenir, ndax loolu la ñuy xaar ci borom tur wala borom daraja. Ku ngay dimbaliwaate. Bu la Yàlla mayee tur, fexeel bokk ci ñuy dimbaliwaate. Bu la Yàlla mayee alal, foog fexeel bokk ci ñuy dimbaliwaate.
Dëgg la.
Bu la Yàlla mayee wér, fexeel bokk ci ñuy jàppale waate.
Looloo tax ñu lay jàppale.
Loolu tax ñu lay jàppale.
Macha Allah, en tout cas nee na yaakaarul woon ne dina perdre combat bi diggante ak Lac de Guiers 2. Père Prince nee na mu ngi jégalu, nee na daa juum, waaw.
Waaw, nit ku dul juum amul. Kilifa dana juum, surgaam dana juum. Père Mbow day juum, Bokar day juum, Caat day juum, Albarka Kayre day juum, ñëppay juum.
Ñëpp.
Mais bu ndox tuuroo an baaxa des, déedéet, dañuy dem rootiwaat. Lac de Guiers mi nga xamante ne mooy ndey mbili ji, daf ko jéggal ba jéggalatu ko, jéggalatu ko. Fu plateau bu ne toog na fa ni ko ni leen xale la. Nañ ko jéggal te Yàlla tax. Nañ ko jéggal te Yàlla tax. Mais moom loolu moom la. Moom Lac de Guiers la. Moom moo am xol bu rafetam ak xam ni kii xale la te avenir la. Moom mu def li ko war, mooy jéggal naa ko te Yàlla tax. Waaye yoon. Yoon dafa am.
Loolu dinañ si ñëw si débat du jour.
Comme yoon dafa am. Looloo waral tey loolu mu def noonu, moom it génn jéggulu moom Prince, Yàlla nañ ko jéggal. Waaye nag yoon moom, ala kulli xaal na jàpp ni moom dana def liggéeyam. Mais ci kaw def liggéeyam bi nag tombeek rek mu doon li nga xamante ni si amaana mooy li ñu arrangé ci daan biñ koy daan. Voilà.
Macha Allah, am na solo père. Mbër, yéen mbër yi moom souvent ngeen ñëw def seen bêtise bët set, jégal leen ma, damaa juum. Mbër, loolu li Prince def nii tey, set mu ngi jégalu, mais bëri na mbër yi muy dal.
Waa di njëkkee ci dëj bi ngeen noonu.